Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal.
Woote leen gaaw ci 77 169 13 13, 77 169 13 13.
Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah sénégalais yi, yow da ngay nekk sa business di liggéey, nekk business woman wala woman di liggéey, nga commencé sa business di dox 27 sur 27, sa business di dox, kenn tegu la loxo de, sa liggéeyu ndey, sa ñaanu waajur, xoola ak borom bët bu rëy bii moo la wolu, sa liggéey di dox, sénégalais ya teg la bët. Teg ña lay teg bët nag, xam nga mooy ñan? Ña ngay fréquenté, ña ngay waxtaanal, ña ngay naanandool ataaya, ña ngay kafal di ree, ñoo lay teg bët. Xam nga lu ñuy def? Ay waay, coxortaange sénégalais, gis nga soxortaange sénégalais foo ko nat weesu na ko. Ñoo lay fréquenté, sa liggéey baa ngay dox, xamuñu lu tax liggéey bay dox de. Nga tabax sa étage, mi ngi mel ni nga tabax sa étage ba mu kawe, ah xoola ñu ñëw gor ci suuf, étage ba daanu. Waaye da nga yaakaar étage ba bu daanoo benn nit rek nga rey, reyoo benn nit de. Da nga yaakaar ne ki moom étage bi nga rey, déedéet. Employé ya, ña fa doon xëy, ña fa yaakaaroon seeni journée ak seeni salaire, yàqati mu laa naa ña nga rey a bëri. Sénégal gi boo yoree société di liggéey, defal sab liggéey xarit, bul wóolu kenn, del mi fiyew di ñaaw njort. Bu leen wóolu kenn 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 ci àddina ku dul sa yaay bi la sukk jur kese ngay wóolu. Koo fi wóolu mu wor la. Dangay yor sa société di liggéey, nit bëgg laa daaneel, xam nga lu muy def? Jëli ji dorogam fale wala yàmbaawam ñëw dugalal la ko, dem jaay la. Dangay jékki saa xoola ba takk der yi ne kirtim ñëw taxañ taxañee la yóbbu. Nga dégg nag ñu commencé, waaw moom kay, ah kii ndekete moom li muy jaay affaire yëpp ak di tabax yi kër yëpp, ah ndeke jaaykatab dorog la, ah kii nu mu bonee. Gis nga kalay wax loolu, pourtant yéen a toogandoo woon di waxtaan, di nga yéene ko nag ci sa alal ba nga xamante ne loo yëkkati woon may ko, boo demee ca dumu singa mooy wër di duula ka day di yàq sa der. Ndeke kii jaaykatab yàmbaa la woon ak jaaykatab dorog di yàq sa der. Sénégalais seen jikkoo ñaaw te bon nag. Ngeen ne kenn du avancé, kenn du am. Yéen ñu bon ñi daal, yéen nee leen ne na ngeen di tolloo niveau ak ñiy liggéey. Yàqati mu laa naa loolu mun ta nekk nag, loolu mun ta nekk ca ci àddina, loolu mun ta nekk. Ndax borom ndey yu liggéey yi, ñi seen ndey yi liggéey yeewu ca fajar, teel a xëy guddee waaj nag, fokk ñu añ nag. Am na ñoo xam ne seen ndey yi dañoo liggéey, ñu jël liggéey ba tuur ko, waaye am na ñoo xam ne seen ndey yi dañoo liggéey, xoola liggéey ba seen ndey liggéey topp leen, ñu am jom, fulla, fayda ak personnalité, garder seen dignité rek di liggéey dem ca kanam. Yow nga ne ñooñu du ñu dem ca kanam, nga ne yow daal foo mun a jëlee sa pexe. Te gis nga sénégalais ngi mën a wuruj njuuj njaaj, yëfu caay-caay, jikko yu bon rek lañu mën. Ñoom buñ la bëggee daaneel dañu lay daaneel, amoo looy wax ba duñ la daaneel. Seeni xoola Seeni affaire la ñuy jëli ji, taaxañ taaxañ ñi ñëw sa kër di waxtaan ak yow di ree ba dugalal la ko fa. Dem ca ñay jàppe ne leen kër gee am na lu fa nekk, bu ngeen ma weddee dem leen joxe ay preuve. Waaye yow yaa xayti mu laa naa ku koy weddi. Moo tax booy liggéey ci àddina bul bëri xarit, bul bëri àndandoo, bul bañ ku la mere. Gis nga saa yoo bañee ku la mere di wut lu neex nit, boo yóbboo nga xam nga dem toog te xam ne yow sab liggéey du dem te da ngay dugg rek. Toroxtaange moom dalay dikkal, sa société dina tëj. Ah, boo moytuwul dem ndumbo sin, boo demee ndumbo sin ñoom ñëpp di doon soccu nag toog di ree. Ña nga doon toogal di waxtaan di naan ataay di yëy gerte caaf dina saka noccee ka yëkkee ka ajee ka aji xoola ñooy toog nag di la waxtaane. Waaye yow bu ñu waxee muy jaay affaire dawal 4x4, ndekete moom jaaykatam nangam la woon. Ah, fekk na loolu yëpp dara amu ci. Am na ñoo xam ne ñu nga ca kaso ba tey, boo leen génnee woon andiwaat leen Sénégal, dinañu andiwaat leen ci seen biir kër yi. Ah, dinañu segg seen ay ñañuy àndal, seeni xarit ak seeni àndandoo dañ koy segg seggaat ko, dootuñu àndateeg ñoom. Am na ñu nekk ci prison yi ñoo xam ne buñ la waxee la ñu def lay tax ñu tëj leen te dara du ca dëgg, nga sosal nit. Aka ñëw mën a sénégalais bu la sosalee rek nga dugg, bu la sosalee moom lam ya dañ la koy takkal moom dugal la ndugu si, munoo ci dara. Moytu leen sénégalais yi nag. Sénégalais mën naa sotle moroomam, ah, mën nay xeex mu koy àtte, waaye moo koy xeex. Li ñu naan xoola bañ weex na lool waaye deret a ko laal, kenn mënut a tàggalikook ñoom te la lay metti ñoo la koy def, munoo ci dara. Ndax munoo di dund ak ñoom te doo ànd ak ñoom, nga ànd ak ñoom ñu lay lor, looloo fi am. Xanaa di wàkkirlu ci Yàlla rek, lu la waay def balaa moo yegg si ci moo ci yow mu jekk ca moom rek. Fii la réew mi toll, dangay liggéey ñu lay liggéey, nga taxawal sa société ba nga taxawalee société ba yaa ngay taaba taaba di jug di daanu di perte di jugaat ba Yàlla teg la loxo nga jug ca kaw ndax sa njàmbaarteeg sa góorgóorlu. Xoola étage ba nga taxawal la ñuy góor ca suuf, étage ba ne bém ci suuf, xalaatuñu employé ya nga créé woon, dégg nga, ña fa doon liggéey, ña fa amoon seen sutura ak seen teraanga, xalaatuñu ko. Yow mi ñu def loolu rek la ñuy xalaat. Dee leen dawal seen xel ci Yàlla. Sénégalais yi am ngeen defo te am melokaan, bàyyi leen soxor ak iñaan nag. Nit ñi li ñu war a lekk munoo wax a wax ba duñ ko lekk. Yenn saa yi nag ngay def nit lu bon mu retourné këpp ca sa kaw. Bu boobaa looy wax? Lan ngay wax bu boobaa? Aka ñoo soxor. Seen xeetu coxortaange nee naa la boo koy nat foo ko nat weesu na ko. Doo am dara ba ñu yéene la ko. Boo yoree sa société ñu lay xeex pour société ba tëj, du ñu xam ne yow société ba créé nga fa employé, am na ñuy fay liggéey ñoo xamante ne seen sutura ak seen teraanga yëpp ca la nekk, duñ ko xalaat, déedéet, seen yoon nekku ca. Ñoom na société ba daanu, na nga tëj ànd ak ñoom nag di jugaat di daanu. Te man Sénégal lu ma gën a metti ci ñoom, da ngay jug di taaba taaba dina la ndeysaan Yàlla baax na moom kay dina baax dina baax, jàppal rek te wa bàyyi. Ngay góorgóorlu nag ba yëf ya baax, ñooy duggaat ca suuf di ko yàq. Pour lan loolu? Fan ngeen ko teg? Du ngeen yéene nit ñi jàmm ngeen mën a am jàmm. Ci jàmmi nit ñi ngeen mën a am jàmm. Yéene woo nit ñi jàmm doo am jàmm. Yéene wante leen jàmm nag. Bàyyi leen ni ngeen di jël ay yambaawa ki torog di leen ko dugalal ñu leen di jàpp ba ci aéroport bi sax loolu dafa am. Dangay jóge France di ñëw, nit yóbbante la colis, ndeke colis ba mu ngi ca def dorog wala mu def ca yamba, dugal lu la te munoo ci dara. Ndax police moom preuve à l'abri la xam. Bu ko xesee jàpp sa saag wala sa biir kër, amoo looy wax ba mu bàyyi la. Ah, ngeen ne leen soxor daal du leen wàcc. Te gisuma benn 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 yoon loolu am ñu ne tubaab a ka def. Borom der yu ñuul ya rek, nit ñu ñuul ña rek. Ñu ne nit ñu ñuul ya ñan ñoo ca ëpp, ñu ne ñay jàpp di julli. Ay waay, yéene wante leen jàmm, yéene wante leen jàmm, bëggante leen Sénégal, bëggante leen seen réew mi avancé, bëggante leen, soppante nag seen réew mi mën a avancé. Li ngeen di def ñaaw na de. Aéroport ngay wàccee sa oto, xoola ba oto ba la nga ca yëpp yëpp dinañ ko dajji sàcc la fa ne. Kan moo koy def? Sénégalais. Yéen wante leen jàmm, bëggante nag seen réew avancé. Ndax ki ngay defal dorog ci biir këram pour ñu jàpp ko, am na sa ay am na employé yu mu créé. Yow loo créé ci àddina? Yow lan nga liggéey? Loo liggéeyal sa réew? Wër di taxawaalu ak di def lu bon ak lu ñaaw. Ngeen ne du ngeen bàyyi loolu.
E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan, yow laay waxal Viviane. Viviane, moytul ñi ngay fréquenté. Temps yi dangaa xew, réew mee la bëgg, gañe nga ñaari trophée, di waaj a jëliwaat beneen ba. Sa fréquentation laa la wax nga seggaat ko, àndal ak ña nga doon àndal démb, ña doon ñëw sa kër, bu ca ñeneen dolleeku di bees. Ndax Sénégal bu ñu xamee fi nga jëm doo yegg, te fi mu nekk nii xam nañu fi nga jëm. Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan, yaayu Zeyna ak Philippe, nee naa la chronique bu ma def naa la ca dugal. Seggal say àndandoo, àndal ak ña nga daan àndal ba dara du dara, ba tey dara doon dara. Ku ca yokk bu duggee sa kër, balaa dugg fuyel saag ba, visité ko, na simeeku ba set, nga xool lu mu àndal. Boo ko deful ba bal ba tàkk nag, bul toog di jooy naan Rita waxoon na ma ko. Ñaanaluma la ko, yal na la Yàlla defal jàmm. Seggal say àndandoo, xool ñi ngay àndal, dangaa xew ci jamono, réew mi yépp yow la ñuy waxtaane. Say torofee ngi ñëw, yaa ngi woy muy neex, àddina yépp bëgg la. Seggal ñi ngay àndal. Pape Cheikh Diallo la, Boucher Ketchup, Pawlish Mbaye ak kan, Mbacke Dioum ak say doom. Keneen ku ca rax balaa dugg ca biir kër ga, nañu ko futti ba mu set, xool la ne ca saag ba, xool ko, segg ko, seggaat ko, balaa ñu la fay indil dara nag, balaa ñu la fay indi yaayama yooni woon moom. Lii moom maa la ko wax, man dama laa bëgg, bugguma nga am lu la metti. Te Sénégal gii ñuy dund daa naqaree dund, dang fiy nekk di dund mu metti bay bëgg a dee, ñu lay turum tuñ. Ah, Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan, astuce laa la jox de, conseil laa la jox. Sëggal say àndandoo, sa àndandoo wi démb ak barkaati démb, àndal ak ñoom. Keneen ku fa bees balaa dugg ca kër ga, fuyel na futteeku ba set, nga ngeen fuyee saag ba, fuyee lépp, ndax indi lu leen fa am njooma sàll. Gis nga nag sama vidéo, xoola bere fag yàqayti mu laa naa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.
Mais Sidi, cër bi la Sidiki jox foor na. Ah, cër bi la Sidiki jox. Waaye nag fa la ma fekk, moo déplacé wu from Malitu Sénégal ñëw pour inviter la. Yow woote woo téléphone, message oo, yow da ngaa toog xaar ba ñu invité la. Ci sama waaj ñu invité la nga ñëw ànd ak sa grand frère, sa ndeysaan. Xoolal lii, jox na la micro ba, jox na la ko. Sidiki nag yow la invité, yow la invité, yow dalaa invité. Barke Serigne Ba, xoolal ñëw na jox la micro. Man daal Sidi, góorgóorlul de, loo góorgóorlu xeeb ko, góorgóorlul. Yaa mujjee dugg ci musique sénégalaise gi nga Sidiki international, forcé wul dara. Tubaab yee ko reconnaître, àdduna reconnaître ko, wootewul Mumbai, wootewul Nguruma, ñëw bàyyi lépp ñëw Sénégal invité la, nga ñëw fii mu jox la cër bi nga moom. Kenn jëlal la hôtel, defal la lépp, jël la engagement. Waaw waaw, kañ nga ànd ak sa ménagère bu ñaawul bi ak sa mag ji nga xam ni
le grand producteur de l'Afrique.
Waa xajul ci kenn, sama mag ji nga xam ni sama magu bopp la. Waaw, lii c'est naturel daal, maanaam naturel. Waaw, non forcé.
Di ñëw yéen moom bëgg ngeen a jéggi frontière yi dem indi leneen. Ñi bëggul a jéggi frontière yi nag dem indi leneen, yaa xayti mu laanaa. Waaye yem leen Sénégal gii nag, yem leen Sénégal gii rek ngeen xool fan ngeen di dem. Musique dafay yaatu te musique amul frontière. Nit looy def da ngay ñaan Yàlla am ci avancement, pas reculer di dellu ginnaaw. Sénégalais yi bàyyi leen soxor, iñaan, iñañati, raxas leen seen xol yi ba mu set. Yéene leen nit ñi jàmm nag mën a am jàmm. Boo yéenewul nit ñi jàmm doo am jàmm de. Yéene leen nit ñi jàmm mën a am jàmm. Ku fi yéenewul nit ñi jàmm, jàmm doo ko am. Te ci coono àddina nag ngay dëkk. Yéene leen nit ñi jàmm nag. Bu nit amee dara ndamam, génn leen félicité ko, waxal ko ay xeetu baax baaxam, du la wàññi dara. Waaye nga toog di xajamal xajamal ba lu mu lay wàññi, lu mu lay yokk, du lay yokk, dalay wàññi. Xoola Viviane day dem ci kanam ndax xol bee rafet, mun naa sañ sa dégg na daaj, rafet na kaar macha Allah, am na style te lu yaramam da koo déggal, lu mu sol mu rafet. Am nag xoole staff woykat, staff da caa baax, dee leen am ay staff yu baax. Boo amee manager bu baax da ngay am ay staff yu baax. Staff yooyu ñoo lay jox conseil, di la wax li ngay def, di la dugal, di la génnee, ah sa musique di avancer di dem ca kanam. Dee leen am staff yu baax, te bu ngeen ànd teg nit, ànd leen ak moom te Yàlla tax. Waaye ànd ak nit ngir mu gërëm la ndax wala ngir mu may la, ànd boobu dëggu dëgguwul te sincère. Dee leen ànd ak nit te Yàlla tax. Sénégal yëpp benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bu Viviane amee ndam, ñëpp a am ndam. Kale Sidi Diop jëli ndam la indi ko, ñëpp a am ndam. Waly Seck noonu, keneen ak keneen noonu. Yéene wante leen jàmm, seen dëkk mën a avancé. Seen dëkk retard na. Sénégal, yéene wante leen jàmm, mën a dem ci kanam. Yéene wante leen jàmm nag, àddina amul solo. Ah te bàyyi bu nit amee ndam ngeen di ko xejamal naan ay ca lobi bala làqatoo farmason laak lii la wala laa la, fan ngeen ko teg? Bàyyi leen Viviane mu liggéey. Kii fi mu teg tànkam dafa baax. Bugguma kenn déstabiliser ko, bugguma benn nit déstabiliser ko wala nga koy dégrainer. Bàyyi leen xale bi mu woy nag, te biir bi nag dafa cekkete. Viviane bu sol ay daalu ko kitam rek daan cokkas cokkas. Ah man Viviane laa bëgg. Takka jaaro baaraamam bi or, takka jaaroom yu xees yi or. Rombati réccu, waaw, bi bee baax nag, rombati réccu, waaw. Wow, xoola sama vidéo nag, xoola bere fag yàqati mu daanaa du ko am. Boo amee moto da ngay yootu saret, jóge ci saret jël oto. Boo amee C3 yaa ngay yootu ca 4x4 ya. Waaye yem ci benn star rek ne yow fa la àddina yem. Waaye yem fa nga xool sama vidéo bere fag yàqati mu daanaa waru ko woon a am. Ah doy na waar.